Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk, di leen dalal itam ci barab bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, di ñaanal Mawlaana Cheikh Muhammadul Muntaxa sunu borom bu ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér. Ñi leen di dalal ci jataay yu tedd yi nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma di dundale weeru tedd wi ci ndigalul sëriñ bi, muy ay jataay xam-xam yoo xam ne naka jekk moom lañ baaxoo dundale weer wi, waaye di ko defee ci barab bu tedd bi. Jataay yi nag muy jataay yu fasantikoo ci lu aju ci sunu diine ak lu aju ci sunu dundin, donte sax manees naa wax ne ab jullit moom léppam diine la, waaye thème yi nga xam ne moom la ñu waxtaane fii noonu la seddalikoo. Daa am thème yoo xam ne ay bind lay jëm ci wàllu diine, am thème yoo xam ne nag day lamboo wàllu diine ak wàllu dundinu àdduna. Thème bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey nag daa bokk ci thème yi nga xam ne ay bind la yuy jëm ci sunu wàllu diine, muy lu am solo, mu jëm itam ci wàllu julli. Xam ngeen ne julli dafa seddalikoo ñaari xaaj ci jullit bi: julli yi nga xam ne farata la ak julli yi nga xam ne du farata. Julli yi nga xam ne du farata itam séddale ko waat ay xaaj ci ay sunna yu feddaliku ak yu ñu xeemem. Loolu yi nag mooy li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey, muy julli yi nga xam ne ay sunna la yoo xam ne yu feddaliku la ak yu ñu xeemeem, ñu di ko tuddee ar rawaatib, mu doon yoo xam ne mooy mottali farata yi di dundal waxtu jullit bi. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey, muy thème bu am solo boo xam ne bu ay suñu diine la. Xëy na ñu bari ci ñun am na luñ ci xam, waaye bu ci sëñ bi waxee ba noppi danañ ci gën a yeesaat, gën cee dolli bu baax, gën koo fonk. Ki nga xam ne moom lañ ko fas yéene àndal nag muy sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine. Daanaka mënees naa wax ne xaniyyun ani taarif la, maanaam jërtu xam ne, ndax mënees naa wax ne jataay bii xam na ko lool, waaye dëkk bi xam na ko lool, waaye mënees naa wax ne réew mépp xam nañ ko ci lii nga xam ne moom la fas yéene waxtaane, muy xamle diine. Yaakaar naa loolu sax moo tax ñu wax sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine. Kon boroom xam-xam bu mag la boo xam ne bokk na ci ñiy yaatal xam-xam, di ko jàng ak di ko jàngale, rawat na di ko yaatal ci jumtukaay yu yees yi nga xam ne moo dëppoo ak jamono. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne itam ñooy yaatal xam-xam di ko jëlee ci làkku arab di ko yóbbu ci yeneen làkk lu mel ne làkku wolof. Bokk na ci itam ñuy yaatal xam-xam ci di ko tasaare, di ci bind ay téere, moo xam di ko way la, moo xam di ko wesar la. Kon yitteem jëpp ak yëngoom ci jàng ak jàngale jëm ak tasaare xam-xam. Kon moom lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi incha allah. Kon noo ngi wax bokk yépp rek ñu maase teewlu te taataan, nu jox sëriñ bi kàddu gi mu dugg ci waxtu wi. Sëriñ Mamour, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil habli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi din. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nu nekk di shahr Ramadan al mubarak, di weeru ngëneel, weeru xéewal, weeru barke. Noo ñaan suñu Boroom li weer wi làmboo ci ngëneel ak ci barakaat, làmboo ko ci yërmande Yàlla ak njéggal ak mucc ci sawara. Yàlla suñu Boroom boole ñu jël ci yooyu yëpp. Tàmbalee ci ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mi fi Sëñ Tuubaa, suñu Boroom bàyyi ko suñu kanam mu yàgg fi lool te wér, Ba lim naalal Sëriñ Tuubaa lépp am yéene liggéeyal ko lépp sotti ko lépp ci loxoom, te mu jiite na ko lu yàgg te naan ko moom. Di ko ñaan njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, ndokkeel it daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu màgg bi nga xam ne liggéey la bu yàgg, mooy dundal bi ñuy dundal weeru koor bi ci barab bii, di ko dundal ci xam-xam, ci jotaay yu mel nii. Ñu ñaan suñu Boroom mu gën a nangu liggéey bi, dool leen rek kàttanal, dëgëral ba liñ ci yéene lépp ñu àggale ko te doon lu Sëriñ Tuubaa gërëm. Kon ni ñu ko waxee rek, tomb bi ñuy bëgg a waxtaane tomb la bu yitteel, bu am solo lool, te ñu bari sàggane ko, te xëy na ñàkk a xam la mu làmboo ci ay ngëneel ci yiw. Te moom ñu sàggane ko, ñoo xam farlu nañ lool ci farata, am ñoo xam farata doy ndaw, waaye naafila yi moom dañ ko woyofal lool, te lu am solo la ci diine. Te mooy naafila yi ñu sunnaal ci julli yi. Naafila baat bi ci luxa mooy aziyaada, mooy ndollan. Baatu naafila ndollan lay teg, ndollan day fekk dara ne fa, ndollan day fekk dara ne fa. Kon farata yi la ca dolli ko waat te du farata, loolu ñu tuddee naafila. Bu dee ci istilaax nag, muy ci sariya, mooy gépp julli gudul farata. Julli naafila te mooy julli kuy dolli ko ci Yàlla farata, maanaam julli farata yi ca dolli ko waat te du farata, du waajib, maa nekkul warugar. Ndax sunna boo gis rek naafila la, sunna boo gis naafila la, waaye du caagin naafila bu ne sunna la nag. Kullu sunnatin naafila wa laysa kullu naafilatin sunna. Sunna itam baat bi li muy tekk mooy aw yoon. As sunnatu mooy aw yoon. Waaye bi ñu dee muy ci islaax bi nag, am na ñetti xeeti sunna yoon. Am na lu ñu tudde sunnatun jibiliya, am lu ñu tudde sunnatun ixtisaasiya, am lu ñu tudde sunnatun tashriiya. Sunnatun jibiliya mooy sunna su mooñaale, mooy nit ki lu ñuy tubaab di wax habitude. Da nga gis koo xam ne wàllu col garaam boobu rek la bëgg, foo ko fekk mu lay sol, loolu habitude am la. Gis koo xam ne saqal kawar la bëgg, fu mu toll day saqal kawar, loolu habitude am la, ak yu demee noonu. Ki nga xam nag yonent saa sallam nag habitude am roy ko ci digle wuñ ko, tere wuñ ko. Su fekkee da nga bëgg daal jëfi aadaam nga di ko ca roy, lam daan sol nga di ko sol, na muy doxe nga di ko doxe, loola ngir bëgg goo ko bëgg, loolu kenn du la ko tere, kenn du la ko digaluñ la ko, waaye terewuñ la ko itam. Mooy sunnatun jibiliya. Sunnatun ixtisaasiya mooy sunna boo mooy lañ ko jagleel nga xam ne moom képp moo ko sañ, kenn sañ ko ca roy. Te yu bari la, waaye mën na caa tudd benn rek, mooy denc lu ëpp ñeenti soxna. Moom sañ na ko, waaye nag du luñ koy roy, dañoo tere ko ko roy ca yooya. Bu dee sunnatun tashri'iyya nag mooy bi tax jotaay bi jóg, mooy sunna bu ñu yoonal, mooy lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa def te digle ko te soññe ca, loolu ñu tuddee sunnatun muakkada. Da koy def, digle ko, soññe ca, mooy sunna bu feddali ko. Wala ba mooy loo xam ne bu fekkee lu mu daa def rek la ñu di ko gis waaye diglewu ko, ba dee sunna la. Bu dee loo xam ne itam nit da ko def ci kanam mu ne cell wax ca dara, dañ ko jàpp sunna, da jàpp ku def lu dul noona da koy dindi. Comme ni ñu wax ne kon sunna noonu la séddi ko. Bi ñu ci waxtaan tey nag mooy bu dee ci julli nag yéen ci sunnal. Wér na ne ñëw na ci rawe wax na ku ñu wax Rabiatul Malik al-Aslami yi moo ko nettali radiyallahu anhu, wax ne Dadaa fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne bis nag mu am xibaar bu dox suñu diggante, maanaam waxtaanu werante ni ko mën a waxee. Rabi'a ne leen: kuntu abitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataytuhu bi wudu'ihi wa xaajatihi fa qaala li sal, fa qultu as'aluka murafaqata fil janna. Xaal aw xayra dhalik? Qultu huwa dhak. Xaal fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Nee na dama daa fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi sama defal ko la mu war defal lépp, indil ko la muy jàpp mu jàpp ko, defal ko la mu soxla lépp ma defal ko ba mu àgg, mu ne ma laajal loo bëgg. Ma ne ko li ma bëgg rek mooy ànd ak yow aljanna. Mu ne wala leneen? Ma ne ko lool rek. Mu ne kon nag ma dimbale ci sa bopp ci baril ay sujjóot, mooy baril looy julli. Bari looy julli te bu ñu waxee jublu ci farata yi, waaye naafila yi moo tax ñuy wax. Naafila moom nag am ahamiya ba mu solo, mooy dafa am solo lool ci diine. Solo si mu am nag ahadis yu bari root na yu koy firndeel. Yeneen bi saa mi ngi leeral ne di wane solo su naafila, mu ne inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati min amalihi salaatuhu, fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. Fa in intaqasa min faridatihi shay'an qaala rabb tabaraka wa taala unzuru hal li abdi min tatawwu'in fa yukammilu biha man taqasa min al farida summa yakunu sairu amalihi ala dalik. Dafa wax ne bés penc li ñuy njëkk a seet ci jëfi jaam bi, li ñuy njëkk a seet mooy julleem. Julli la ñuy njëkk a nemmi ko. Ne suñu seetee nemmi ko julli nag mu baax, wér, mel na war a mel, kon su boobaa texe na, am na nga ñaay. Waaye suñu seetee julli baaxul nag, su boobaa perte na, sooy na. Ndax bu ñu seetee julli mu baax dañuy wax ne leen jër ci seet kon lépp baax na. Suñ seetee julli baaxul ñu ne kon leen jëru seet dara baaxul. Mu ne itam saa boo xamee ne jaam bi ëllëg am na lu manqué ci farataam, su doon dañoo xam ne nañ xool sama jaam bi ndax am na ay naafila yum coowar yu mën a mottali farataam yi. Suñ seetee fekk mu bari ay naafila lool, moom la ñuy jël jànge ko yàqu-yàqu yi ak wàññi ko yi ca farata ba mat sëkk. Moo tax kon mu doon lu am solo. Ndax ëllëg mooy mottali, dafay jàng, dafay defar li wàññi ko woon ci farata yi, di jagal la jegutoon ci farata yi, waaye itam dafay sol ni ko seytaane, naafila dafay sol ni ko seytaane si nga xam ne waxtu rek daf koy soxlaal ngir bëgg a dox diggante ak ay farataam. Seytaan saa buy nemmi ko jaam bi fekk muy góor-góorlu takkoo ak yedul farata, day daal di xam xelli na gannaaw ko li du farata la farloo ne kon mën dox diggante ba farata. Kon dafay naagaloo seytaane moom naafila. Kon ci noonu lañ ko sharia li maanaam yoonal ko solos naafila. Daa wax ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilay bin nawafil xatta uhibbah fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adani la u'idannahu. Nee na sama jaam du dañ di ma jaamoo ci ay naafila, di ma ca jaamu, di ma jaamu ba dina mujj bëgg ko man Yàlla. Day wéy dama jaamu ci naafila ba mu mujj bëgg ko man Yàlla. Su ma ko bëggee nag may mujj doon noppam yi muy déggee, doon bëtam yi muy gise, doon loxom bi muy jàppe, doon tànk bi muy doxe. Saa bu ma laajee ma jox ko, saa bu sàkkoo musul ci man ma musal ko. Kon day wane ne kon naafila kon Lu am solo la kon luy marale diggante jaam bi soo taal ba léppam mujj di Yàlla. Te loolu waxu ci fara ci naafila la ko wax. Julli naafila yi nag lu bari teyaaba la, lu ñu teyaabal ki nga xam ne moo koy def, waaye deful mbugal ki ko bàyyi nag, maa nekkul force ndax bokkul ci Yàlla farataal, waaye ki ko bàyyi nag sànk na ci boppam yiw wu màgg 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 ak yool boo xam ne bu rëy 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 la. Naafila dafa séddi ko ay xaaj, dafa séddi ko ñaari xaaj. Xaaj mu njëkk lu ñu tudde ar rawaatib, ay rawaatib. Rawaatib mooy naafila yi jokkaloo farata yi, ñu di ko tudde ay rawaatib. Sunnaam nag ci Maalikiya ñaari xaaj la, muy sunnay rawaatib yoo xam ne mu akkada la, maanaam yu feddliku la, nga xam ne lii moom 12 la. Waaye yi gën a am yu gën a yaay nag ci buntu sunna rawaatib mu akkada yooyu, nga xam ne seen lim 24 la ak ñeent, nga xam ne la gën a bareem amul ab dayo ab lim, waaye ngeen jaa néew na mooy ñaar rakka, nga tam la ñaar rakka ba fi yemul fenn. Loolu dañ ko faram fàcce insha Allah ba mu gën a leer. Ba njëkk mooy sunnay rawaatib yu fetli ko yi mooy ñaar rakkay fajar moo ci njëkk, ñu di ko tuddee ca Malikiya raxiba, maanaam lu ñu xemem ci diine. Bokk na yi fetli ko itam naafila lu jiitu tisbaar ak gannaaw tisbaar, ak naafila lu jiitu takkusaan waaye gannaaw des ci naafila, ak naafila gannaaw timis, ak naafila gannaaw gee. Gannaaw gee bi laa taxdiid mooy amut ab dayo, waaye ngeen ja la ca gën a taam nag mooy 12 rakka ak witar. Kon dana doy rek ci amal sopp ga ngir def li ñu sopp mooy ñaar rakka, waaye la gën a yee nag mooy gannaaw julli gën a gudd lu dul timis ñeent rakka, maanaam ñeent rakka lu jiitu tisbaar ak ñeent rakka gannaaw tisbaar, nga xam ne tisbaar juróom-ñett rakka dañ koy seq, muy ñaar ñeent yi ko jiitu ak boo ko jullee ba noppi ñeent yi ca tofal, ak ñeent jiitu takkusaan. Gannaaw takkusaan dañoo tere ko ci naafila ba keroog jant so, bu jullee timis ba noppi ñu gën a mooy juróom benn rakka, ñaar ba ñeent ba juróom benn. Ñëw na ci Minahul Jalil ci wax na saraab Muxtasar Xalil la, noonu la ko leer wax ne li gën a mat ci li rot mooy ñeent jiitu takkusaan ak ñeent gannaaw jiitu tisbaar laa bëgg a wax, ak ñeent gannaaw tisbaar, ak ñeent jiitu takkusaan, ak ñeent juróom benn gannaaw timis. Minahul Jalil bu saraab Xalil la leeral na ko loolu. Ñëw na ci fiqhul Maliki ba tey ak tegtal mi lii may bëgg a wax mooy julli yi dul farata dafa seetli ko ñetti xaaj. Am na naflun muakkad, mooy naafila bu ñu feddali. Am itam raxiba, mooy lu ñu xemem. Am itam sunnatun muakkada. Kon ñett la. Bu dee bi ma njëkkatul mooy naflun muakkada, nawaafil muakkada, naafila barab mooy tudd naa ko léegi, naa ko mooy ba ci njëkk mooy lu jiitu tisbaar, waxoon naa ñeent rakka lañ ci julli, ak gannaaw tisbaar mooy itam ñeent, njëkk takkusaan mooy itam ñeent, gannaaw timis juróom benn, gannaaw gee bi laa taxdiid. Waaye la gën a yaay nag andi saa sa moom lañu gën a miin mooy 12 rakka ak witar. Dañ dolli ca li jiitu woon ci naafila yi mu day yi di ñëw muy julli yoor yoor, ngën jaa xam ne ngën jaa néewam mooy ñaari rakka, ngën jaa bareem mooy juróom-ñetti rakka. Juróom-ñett mooy li xam du ko weesu. Ba ko juróom-ñaar mooy at taraaweex, mooy naafila yi ñu def ci Weeru koor yi du sunna, waaye ci naafila nawaafil muakkada yi la bokk. Bokk juróom-ñett mooy tahiyatul masjid, mooy nuyoo jàkka sunna la, mooy saa bu duggee ci jàkka rek tey waxtu dagan naafila bala ngaa toog nga julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ji, sunna la moom, sunna muakkada la. Bokk juróom-ñett mooy at tahajjud, mooy naafila guddi ci yi nga xam ne lu am solo lool lool lool, te la gën mooy mu doon ci sulusul axiir, mooy ñetteelu xaaju guddi bu mujj bi. La gën itam te mooy li rot mooy mu doon 10 rakka boo ci boolewul safa, maanaam yoo xam ne boolewul ci safa ak witar. Waaye ngën jaar bayam nag moom amutul dayo. Kon loolu mooy ngën jaar néew, waaye ngën jaar bayam amutul dayo. Kon mooy naful muakkada. Bu dee raxiba nag mooy salaatu fajri xaasa, julli fajar, mooy ñaar rakkaay yi jiitu bala nga julli suba. Xaaj ñaareel bi mooy naafila yi nga xam ne nekkul rawaatib, moom yu baree baree bari la. Witar ca la bokk ak julli yoor bu ci ne dañ ñëw ci faram-fàcce ci leeral. Ñaar rakkaay fajar nag raxiba la. Raxiba dañoo wax ne dañoo darajaam mooy raxib mooy féete na kaw lu ñu sopp tàggal ci sunna, waaye te ñu bari it ñu ko boole ci sunna nu muakkada. Nga xam ne jaadu na ci jullit bi mu sàmmanteeg moom te bañ ko bàyyi, ngir lim sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne huma ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Salaas nee na ñaari rakkay fajar moo ma gënal àddina li ci biiram. Kon la fi tegtal kon am solo bu am solo, Muslim moo ko solo. Bu dee ci Buxaari yi ak Muslim itam jël soxna Aïcha radiyallahu anha moo wax ne lam yakun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda muhahadatan min ar-rak'atayn qabla subh. Ne neen saa sax musuma gis wala xameefut ci naafile yi bu gën a tar nu mu ko ci këllëre, ni mu këllëranteeg julli fajar. Maanaam ni mu fonk julli fajar ne xamuñ genn naafile bu gën a tar, maanaam gu mu fonk nu gën a tar noonu. Mooy ñaar rakk yi jiitu suba te mooy fajar. Kon mooy tegtal mooy lu mu fonkoon la lool. Kon amaa bu dee lu aju nag ci waxtu wañ ko julli, wañu julli ñaar rakkaa yooyu, may doon gannaaw mook suba ñoo bokk waxtu, mooy gannaaw noddu fajar, mooy waxtu yi nga xam ne ci lañ yoonal ñu jox ci julli suba, waxtu woowu lañ ba tey lañ yoonal julli fajar. Bu lee ñu tuddee asunanu muakkada nag, ba ci njëkk mooy witar. Witar mboolem naafile yépp moo ci gën a feddliku, mboolem naafile sunna yi witar benn rakka boobu beru mooy bi ci gën a feddliku. Su noonu dafa yoonal witar mu def ko ci diggante julli gee ba fenku fajar, diggante boobu mooy waxtoom. Witar nekk lu ñu yoonal ci xeet wi ci diggante boobu yi, comme ni ñëw ci xadis alayhi salaatu salaam wax ne inna allaha amaddakum bi salaatin hiya xayrun lakum min humri naam ma bayna salaati al ishaai ila tuluu'il fajr. Neen sunu Boroom defal na leen xéewal, jox leen ngëneel lu màgg loo xam ne moo gën am ak jur gu dul jeex def ko ci yoonu Yàlla. Te mooy julli benn rakka bi ñu julli gannaaw julli gee ba ci julli fajar muy witar. Nee na moo gën nga am àddina li ci biiram def ko ci yoonu Yàlla. Julli guddi ngëneelam lu màgg màgg màggal. Julli guddi mooy bàyyi bi nit ñi nelaw nga julli lu màgg lool ngëneel la fa Yàlla. Waaye nag witar nag mooy ba gën a feddli ko. Rakkaay lu mu bari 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 witar moo ci gën a feddli ko. Rod na ci luy xemem loo witar ak luy xuppe sàggan ci sàggane ko ay nusuus yu bari, ay yax yu bari yoo xam ne dafay xemem wone luy xemem loo witar ak di xuppe ci sàggane ko. Bokk na ci sens wax ne al witru xaqun, rawahu Abu Dawud.
Imaam Ahmad itam rahimahullah dafa ne man képp ku bàyyi witar te tay ko, nit la ko bon koo xam ne bu seeree sax wari sut nangu seeram. Man tarakal witra amdan fa huwa rajulun suu la yanbaghi an tuqbala lahu shahada. Kon day wane kon doole ju mu am. Fekkoon da ngaa julli guddi gépp ba mu jeex, maanaam dañoo julli gee rek nga tàmbalee naafila ba guddi gi jeex te bàyyi witar te tay ko, nee na ko ku ñu xañ la, mën a amul dara ci aw yiw ci benn sikk sàkk, mooy yiwu baree baree bare bari faat na ko. Donte nag julleem googee am na ci aw yiw, waaye nag xañ na boppam ne yiw woo xam ne moo gën a màgg loola. Su fekkente nag dafa bàyyi julli guddi, dafa mooy julli guddi waaye daa ber witar képp lu julli ci guddi gi, ba tey am na yiw wu rëy, waaye ba tey yiw bari it faat na ko. Kon ba nga boole yëpp, julli guddi waaye boole ci itam witar. Boo dee def tawaasun nag mooy màndaxe tollool seen diggante ñoom ñaar, ban moo ci gën, loolu dañ koy delloo ci Yàlla, Yàlla ko xam. Waaye daal jaadu na ci ki nga xam ne witar da ko faat, moo xam moo ko tey, moo xam da ko faat ci nelaw, dafa biddante mbaa yu mel, mbaa da ko fàtte, moo fay ko li feek fajar di fenk. Man na ko fay sax gannaaw fenk ko fajar, bokk na li ñu fay gannaaw fenk ko fajar laataa muy julli fajar. Kon li am rek mooy ab jullit wata bàyyi witar. Ma ne suta imaginer nit ki xam dafa taxaw guddi gépp ba noppi nag wàññi ceeg julleem witar, maanaam bu ñu ko def te xam nga ne lul witar nga ne la ca nekk ak la ca toftal lépp ci loo xam suñu Boroom da ko def ci ab yool boo xam ne nit ki mën na ko ca jële. Jël ni ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam bi thalathin, bi siyaami thalathati ayaamin fi kulli shahr wa rakaatay duha wa an awtara xabla an anaama. Neen sama xarit ba sallallahu alayhi wa sallam dafa ma dénk ñetti mbir, mooy dafa ma dénkoon may julli, may woor weer wu nekk ñetti fan, maanaam weer wu teru mu woor ñetti fan. Dénk ma it may ma saxal julli yor yor ñaar raka yor yor, digal ma it may julli wetar bis bu ne bala ma nelaw. Lépp dafay tegtale kon ak feddlikoom. Ba ko ñaareel ci sunna yu feddliku yi mooy sujjóotu tilaawa, mooy sujjóot yi nekk ci jàng Alxuraan nga xam ne boo ca àggee da nga war a sujjóot, mu nekk sunnatun muakkada. Seeni lim 11 la, 10 sujjóot ak benn moo ne ci Alxuraan. Ba ci njëkk moo ma nekk ci mujj suuratu Laaraf, ba ci mujj nag moo nekk ci suuratu Fussilat. Fu ko yow boo ca àgg rek danga ko def sujjóot, sujjóot boobu sunnatun muakkada la. Fuqahaa ul maliki yépp daje nañ ci sibuk imaam di julli julli farata di jàng aaya ba am sujjóot te tay ko. Loolu dañ ko sib, maanaam maliki dañ ko sib. Lu tax mooy maa xam ne julli sun, moo xam julli Yàlla, moo xam julli biral la laal, ndax li mooy day jumloo maamum yi, da ngay jaxase maamum yi. Julli ba yàgg ngi jekki-jekki rot sujjóot, da ngay jaxase maamum yi, rawatina ñi nga xam ne xëy na fañ toog gisuñu la, dañu dégg julli gi rek ci kàddu gi, loolu mën nga leen jaxase. Moo tax ñëpp maas nañ ci sib imaam di jiite jullik farata, moo xam goog Yàlla la wala goog biral la, mu ci jàng aaya boo xam dafa am sujjóot. Kon boobu mooy ñaareel ci sunna yu fetli ko yi. Ba ko ñetteel mooy salaatul iidayni, julli kori ak tabaski. Lu ñu xam la. Xiitu kori dafay tegtale rek mën a feet gu sunu Boroom jagleel jullit ñi gannaaw jaamu gu màgg gum digle mooy jaamu koor gi nu nekk. Mu jox nag gannaaw bu ñu ko joxee ba mu àgg, mu jox nag feet goo xam ne dañ ko feetoo ngir wane ne tegtalu jeexuk jaamu Yàlla googu mu xam ne jaamu Yàlla gu am solo mu jaamu Yàlla koor. Muy julli goo xam ne sunna la su dëgër, maa du jar taxaw lu yàgg na ñu bari xam nañ ko. Muy doon ñaar rakkaay yoo xam ne mbooloo mépp dañ koy ànd ak imam di ko defe ci ak ndànd fay sib nañ di ko dugal ci jumaa lu ngànt da ko waral, wala yutal ko barab boo xam ne dañ ko koy jagleel, defe ko imam jiite ko nit ñi, mu nekk ñaar rakkaay yoo xam ne dafay ànd ak ay takbiraat ci biir julli gi ak biti julli gi. Takbiraat yooyu bu julli gi buñ koy njàlbeen gi tam ñaar kàbbar lay doon, teg ci Faatiha ko saar. Ñaareel ba juróomi rak juróomi kàbbar gannaaw kàbbar bi nga jógee, ak nag takbiraat yoo xam ne ci biir day am itam ñaari xutba yoo xam ne dafay am ay takbiraat ci biir xutba yi. Xutba yi itam dañ ci mooy waar nit ñi ak fàttali leen surtout lu jëm ci solos jaamu Yàlla gi nu génne ak la ca war nag ci lu ñu war a sàmmonte ak lu aju ci bis ba. Bu dee tabaski noonu la ñoo bokk, amul ak wuute. Mu dee sunnatun mu akkada la soo xam ne dañu wax ne day war ci góor ñi, man a képp koo xam ne ajjuma farata la ci yow, julli ki it sunna la ci yow. Ña ajjuma war nag mooy góor di asgor te dëkk ci dëkk bi. Ñam warut dañ ko sopp ci ñoom, ña ajjuma warut dañ ko sopp ci ñoom, muy jigéen ak xale ak jaam ca ba jaam dem. Dañuy wax ne jigéen ñi nga xam ne dañu am ngànt sax nañ génn toog beru ndax déglu xutba yaag lañ ci waxtaan, ndax lu soxal ñëpp lay doon. Waaye maa la sax da ngay gis ne ñaari jigéen ñoom ñaari fonk ñu yooyu ñoom ca kër ga la ñu ne ca togg yaag yëf yi fan, waaye lu am solo la ndi teew jotaay mel noonu. Ba ca topp mooy salaatul kusuuf, mooy moom dafa nekk sunnatu aynin muakkada, maanaam kenn ku nekk dafa beru doon sunna ci yow, nekk itam sunna su feddliku ci képp ku ñu digal julli rek, sunna su fedd ko ci yow. Salaatul kusuuf mooy jullik muurug jant. Loolu dafa mel bariwut nag lu muy am lool, muy jant bu muuru. Weer wu muuru moo gën a bari lu muy am, mooy wolof yi naan jàpp ak weer, weer wi jàpp nañ ko, ak weer kenn du ko jàpp day muuru, jant yi kenn du ko jàpp day muuru. Jant bi su muuroo nag dañuy sunnaal julli gu ca yun saas lam digle, waaye nag wañ bokk ci war a bari mooy bari ca tudd Yàlla lool, bari ca istixfaar mooy jéggalu Yàlla, bari ca ay takbiraat mooy allahu akbar, bari itam ay sarax ak sàkku ci jéggalu Yàlla subhanahu wa taala ci kem kàttanal ci ay xurubaat yu man. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fa iza raytum thalika fad'u wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu, ne saa ba ngeen gisee jant bi muuru na rek na ngeen daldi farlu ci ñaan Yàlla ak bari ay allahu akbar ak julli ak di sarxe. Kon lépp luñ ca taamu la. Lan mooy salaatul kusuuf? Jullik muurug jant ñaari rakkaa lay doon, waaye julli gu yàgg lay doon nag. Rakkaa bu nekk day am ñaari taxawaay ak ñaari njàng ak ñaari rukkoo ak ñaari sujjóot ci rakkaa bu nekk. Melokaanam nañ ko defe mooy ba njëkk mooy takbiratul ihram, da nga njëkk kàbbar kàbbaru xarmal, def isti'aasa ak basmala, a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, bismillahir rahmaanir rahiim, jàng fatiha teg ci suratul Baqara mbaalu tolloog moom. Xam nga suratul Baqara daanaka juróomi isib la, suratul Baqara mbaalu tolloog moom. Rukkoo bu yàgg boo xam dana yàgg, dana jàng ne yàgg ne jàng suratul Baqara mbaa jàng lu ko jege. Siggi taxaw jàngat fatiha jàng suratu Ali Imran mbaa lu toll ni moom. Rukkoo xaat rukkoo bu yàgg bu toll jàng Ali Imran mbaa lu ko jege.
Siggiwaat, xam nga ne rukkoo nga ñaari rukkoo, siggi, dooru sujjóoti. Sujjóot ye mooy tam sujjóot bu yàgg lay doon, waaye diggante ñaar sujjóot yi moom mën naa doon comme diggante ñaari sujjóot yi xam ci julli yi rek, mën naa bañ a yàgg. Sujjóotaat, jóg taxaw, soo nga jàng suuratu Nisaa gannaaw Faatiha, rukkoo bu yàgg, jàng Nisaa mbaa lu ko jege, sigi taxaw, jàng Faatiha ak suuratu Maa'ida mbaa lu ko jege cim njàng, rukkoo xaat rukkoo bu yàggee noona, waaye nag mooy yées rukkoo yu njëkk ya, maanaam njàng yu mujj yi muy mujj ñëw mooy yées ba ko jiitu. Door sujjóotaat ñaari sujjóot, sujjóot yàgg, tàyyi sëlmal. Loolu mooy salaatul kusuuf, noonu lañ ko defee. Kon julli gu yàgg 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 lay doon, jullig mbooloo lay doon it. Imaam day génn ak mbooloo mi. Dañu wax ni itam na ndaw ña génn, jigéen ña génn, waaye na doon jigéen ñu màggat ña. Taamuñ ci jigéen ñi la, waaye jigéen ñu màggat ña nañ génn, imaam jiit leen ko. Niñ ko baax, ni ko wax, ni ko waree jullee moom dañ ci ñëw ci kanam. Ba ko juróomeel mooy salaatul istisqa, mooy jullig baaw. Mooy dañoo toll ci nawet mu taxa taw ba gàncax gi tàmbalee foo yooyu, nit ñi soxla ndox, ñu julli julli goo xam ne julli ñaan Yàlla la ngir ab taw ñëw. Mooy doon sunnatun muakkada la, ci sunna yu fetli ko la bokk, ci saa bu ko laajee, mooy bu nit ñi aajowoo taw ngir bekkoor wala ragal ci gàncax gi mbaa yu demee noonu. Su boobaa nag imaam mën naa tànn bis bu ko soob, fixé ko ngir ñu julli ko ca. Waaye su tànnee bis nag, dañ ko daa tàmbalee waajal nag, tàmbali ko waajal ci woor bis yee ko jiitu, tàmbali ko waajal ci saraxe, waajal ko ci tuub, góor ñi génn, jigéen ñi génn, ndaw ñi génn, jigéen ñu màggat ñi génn. Suñ dajaloo nag, imaam jiit leen ñaari rakka, du am noddu, du am liqaam. Day jàng ci rakka bu njëkk bi gannaaw takbiratul ihram faatiha ak suratul a'la mbaa lu ko mbaa beneen bu demee ne moom. Ñaari bi faatiha ak suratul ghashiya mbaa saar bu demee ne moom. Da koy biral it, njàngum biral lay doon. Gannaaw julli gi nag dana def xutba, xutba xam dafay làmboo ay waare ak i gindee ak laaj ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala ci wàccuk ndox. Sopp nañ nag bu noppee mu benn kaalaam, kaala gi mu làmbaayu da koy wëlbati, cat li féete woon nii féete ne, cat li féete ne, waaye du ko yëkkati nag, day jàpp ne xëcc ñu daje. Su ko defee imaam da ko dem, maamum yépp yi dem def noonu, ku ne fa nga toog day def da ngay benn sa kaala. Su fekkee amoo kaala, so nga sol mbaxana, mbaxana nga sol nga wëlbati ko, féetoon kanam féete gannaaw, féetoon gannaaw féete kanam. Kon moytu sunnatu muakkada la. Ba ko juróom benneel ci sunna muakkada yi mooy wàññi julli ci tukki. Booy tukki nga wàññi say julli farata yi doon ñeent rakka, sunnatun muakkada la. Loolu nag kii tukki lañ ko jagleel. Ron na ci loolu ay tegtal ci alquran ak ci sunna ak ci ijma. Alxuraan sunu dafa ne: wa izaa darabtum fil ardi falaysa alaykum junaahun an taqsuru mina salaati. Su ngeen nekk saa bu ngeen sooboo ci aw yoon ci kaw suuf si di tukki, amuleen bàkkaar ci ngeen wàññi seeni julli, muy julli farata yi nga xam ne ñeenti rakkaa la, nga wàññi ko di ko def ñaar. Waaye timis dee su ko wàññi, fajar dee suba dee su ko wàññi. Kon julli ñeent rakkaa la ñu wàññi, muy tisbaar, tàkkusaan ak gee. Bu dee ci sunna it, tegtalam mooy li yonent saaslam waxoon ne dañuy wax ne yoon li sax ne yonent saaslam dadaa wàññi ay julleem ci ay tukkeem yépp.
Moo xam bu xajee la, moo xam bu demee bu defee umra la, moo xam bu xarajee ci yoon Yàlla la. Abdullah ibn Umar nee na sahibtu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa kaana la yazidu fi safari ala rak'atayn fi safari ala rak'atayn wa Abu Bakrin wa Omar wa Usman kazalik. Neen ànd na ma yéen saa lu bare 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 bare, waaye mosuma gis mu julli ci ab tukki lu ëpp ñaari rakaa. Neen Seydina Abu Bakar noonu, Seydina Omar noonu, Seydina Usman noonu. Kon li teg kon mooy lu saxle ci sunna ci ne kon julli wàññi say julli ci boo tukkee, waaye dafa may charte nag, mooy day fekk tukki bi ngay tukki ak mooy Yàlla taxu koo jug, maanaam farataal tax a jug. Ñaareel bu mooy diggante fi ngay jógee ba fa nga jëm na mat 70 kilomètres ak ñaar, 70 kilomètres. Dem bi rek waxuñu dem ak dikk, dem rek day mat loolu. Ba ko ñaareel mooy faaw da ngay génn dëkk ba bala ngaa tàmbali mu ba lu ñu askani dëkk ba rek cay toll lépp da nga koy génn. Subaa nag fu la julli jote mën ngaa tàmbale wàññi. Sart ba it mooy dëkk ba nga wàcc di fa wàññi amoo yéene sax fa lu mat 4 fan yu mat sëkk. Su fekkee nar nga fa lu mat 4 fan doo sañ a wàññi. Waaye su fekkente nag daa am looy lijjanti rek loo xam ne mën naa mu lijjanti ko tey, mën naa lijjanti suba ngay wàññi, bis ba ne ñu la waat suba mën nga faa am nangam weer di wàññi, ndax mooy bis bu set nga jàpp ne suba nga ñibbi. Waaye su fekkee ne am nga 4 fan yu la wóor nag, nga xam ne ma wóor na la am nga ñeenti fan moom da ngay matal. Dëkk boo am kër it fa nga dëkk doo fa wàññi, foo am soxna doo fa wàññi, dëkk boo am soxna doo fa wàññi. Kon yooyu yëpp yu mat a xam la. Kon sàtto yi day dajak nga door saña wàññi julli. Fa nga doon tàmbali wàññi boo fa agsee fa nga tàmbali waata matale. Waaw, bi nga génnee sab dëkk fi nga tàmbali wàññi boo fa agsee fa nga tàmbali matale. Julli yi nga faat ci tukki, maanaam fi nga sañ a wàññi nga faat fay julli doon da nga ñibbisi di ko fay, da nga koy wàññi. Da nga tukkoon sañ a wàññi faat fay julli dem ba ñibbisi, soo koy fay da ngay koy fay ci wàññi. Waaye da ngaa faat ay julli fi nga dëkk ne ci tukki di ko fay, da nga koy matal. Kon julli na nga ko faate boo ko fay dara du ca manqué, na nga ko faate woon na nga ko faye. Bu dee ca wàññi la woon nga wàññi, su dee ci matal la woon nga matal. Juróom-ñaar bi ci sunan mu akkada yi mooy julli ragal, salaatul xawfi sunnatul mu akkada la. Julli ragal nag ci day mel ne gannaaw xare amatut du jar ñu ci yàggal, ñu ci taxaw, ndax xare ko daa tax a jóg mooy bu mesande xare ci yoon Yàlla ba waxtu julli jot duñu sañ a faat waxtu. Su ma def déggal yoon saa su ne ko na nga xaaj mbooloo mi, men benn xaaj bi jàmmaarloog noon ya, beneen xaaj bi dem bari fee imaam jiite leen. Su fekkee jullik ñeenti rakaa la, day jiite xaaj bu njëkk bi ñaari rakaa ba jóg taxaw ci ñetteel. Bu taxaw ci ñetteel bi nag ñoom ñu jóg kenn ku ne mottali sa ñaar raka yàlla dese, imaam kon ne taxaw. Suñ noppee dem jàmmala mbooloo ña fa desoon ñëwut kaaba ci gannaaw imaam, imaam jiite leen ñaar rakka yu mujjëm moom. Bu sëlmalee kenn ku nekk jóg mottali sa ñaar yam la rawe. Soo julli wàññi kuréel bu nekk bu jiit leen benn rakka. Foofu la fa mat a daana def benn cax, mooy su fekkee ne julli ragal ni imaam day jiite mbooloo mi, jiite na ñaar kuréel bu njëkk bi ñaar rakka, bañ jóg di mottali seen ñaar yaleen rawe, ñaar yaleen dese, ñu yëg ne noon yi daw nañu. Foofu julli gi day daal soppiku, mooy imaam jiit na kuréel bu njëkk seen ñaar rakka ba taxaw di xaar, ñoom kenn ku nekk di mottali sa ñaar yàlla dese, noon ya daw. Foofa kenn amul droit sosaat dara, ñoom ña doon motli ku ca sosaat dara sa julli yàqu. Kam fekkoon rukon bu mu siggi, kam fekkoon sujjóot bu mu siggi, kam fekkoon jàng faati sax ba rukon bu mu rukon, na ko ne taxaw foofa kuréel ba ca la si ñëw kàbbat ci gannaaw imam.
Imaam jiit leen seen ñaar rakka yu mujjëm moom. Su dee kenn ko nag imaam demee ba dab la fa nga toll nag nga àndeek moom foofa. Ki mu fekkoon rukkoo ci rakka bu njëkk, rakkab ñetteelam, na bàyyi ba imaam rukkoo ci rakka ba siggi mu door siggi ci siggi imaam. Kam fekkoon sujjóot na bàyyi ba imaam sujjóot si bay siggi mu siggi ci siggam. Waaye ku ca defaat dara sa julli da yàqu. Loolu aw cax la wu ñu dugal ci biir rek ngir julli dafa nekk lu compliqué te naqari xam, waaye doon lu ma tax xam itam nag. Ba ko juróom-ñetteel ci sunan mu ak day mooy salaatul jamaa, mooy jullik mbooloo. Sunnatun muakkada la, sunna lu su fetli ko lool ci jullik farata ak ci julli sunna yi. Dafa fetli ko bu dee ci ñaar rakka yi it ndari witar rek. Kon sunnatun muakkada la ci jullik mbooloo goog farata, sunnatun muakkada la ci jullik mbooloo goog sunna lu mel ne it ak yamay weesoon mu jullik baaw ak jullik muurug jant ak yépp, jullik mbooloo gu sunna la ca. Na nga xam ne julli ci jàkka bokk na ci xurubaat yi gën a màgg, la ca nekk ci ay yool it amul ci genn julli ci bare, maanaam julli mbooloo la ca nekk ci ab yool amul ci geneen julli gu dul mbooloo. Kiy julli ci jàkka, kiy jullee ci jàkka, malaaka yi dañ koy jéggalul Yàlla. Li fekk ma nga toog di xaar julli, mooy dangaa ñëw julli jot nga toog di xaar julli, li fekk yaa ngi toog di xaar julli, malaaka yi dañ lay jéggalul Yàlla. Ak gannaaw bu julli ga jeexit la nga fay toogaa lépp, malaaka yi dañ lay jéggalul Yàlla. Kon am na ngëneel. Booy dox di fa jëm, jéego ya ngay séqi di jëm ci jàkka ja dañu lay bindal ay tiyaaba ci jéego bu nekk, moo xam dem gala moo xam dëpp gala. Booy dem ñu dee bindal tiyaaba ci jéego yi, soo dëppee di ñibbi ñu dee bindal tiyaaba ci jéego yi ñibbi yi. Te itam dañuy ful yool ba mu ëppee julli kenn lu bari bari bari, dañu xam 27 ëpp na ko julli kenn. Moo tax sopp ne sax su fekk na nga julli yow dong ngir ñàkk am ñoo boole, soo gisaatee mbooloo sañ nga caa royaat julliwaat gu jëkk nga jàppi ko nafila. Loolu muy gannaaw timis, gannaaw julli timis moom deesu ko baamu. Ak gannaaw witar soo xasee julli gee, soo xasee witar gee li fekk dafa def witar mën nga ko baamu, waaye soo xasee def witar nag sañutoo ko baamu. Waaye yu dul yoon nag soo jullee yow kenn, soo gisee mbooloo sañ nga caa baamuwaat ngir dab ngëneelal mbooloo ma. Teyit Yàlla dafay seere ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka yi, den sunu Boroom dañ di seereel ngëm Yàlla. Ñi dundal jàkka yi ci dafa teew ak dafa jullee, sunu Boroom dañ di seereel ak ngëm Yàlla. Ak lu dul lool ci ay yool ak i ngëneel yoo xam ne kenn du ko sàggane wala mooy koy woyofal ku dul ko ñu xañ rek. Kañ nag ngay julli naafila? Naafila da ci am yu ñu tënk ci ay waxtu. Naafila yoo xam ne dafa am ay waxtu yu ñu ko jagleel di ko ca julli. Bokk na ca jullig ñaari iid yi, dañ ko sàkkal waxtu. Waxtu mi ngi tàmbalee ci fenkuk jant bi ba yëkkatiku lu tolloog ab xeej wala ñaari xeej, wala nga ne meetar wala ñaari meetar ngeen jaay néew, ñu di ko nattale ci 15 minit. Ah, bu jant bi fenkee ba am 15 minit ngeen jaay néew taqriban, mbaa lu ko gën a bari. Waxtu wi nag day woote ci xasabal makaan, maanaam barab bañ koy jullee. Waxtu mi nag mi ngi am ci zawalu shams, mooy jant bi jàngat bi ko, maa bu yor jotee bu jant bi yëkkati ko waxtoom jot na. Su jant bi xasee jàngat mooy digg bëccëg nag weesu na, desutu ko julli. Kon diggante boobu ci la waxtoom nekk. Bu dee yoor yoor, waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu jant fekkee ba yëkkatiku bu baax, ba naaj dañoo bàyyi taamu nga bàyyi ba naaj bi tàng. Soo natt ci heure yi mën nga ne ba 9 heures wala 10 heures, nga ne naaj bi dana tàng. Wér na ne Zayd ibn Arqam dafa gis mbooloo mu doon julli yoroo ci njëlbeenu Bëccëg bi maanaam ci mu teel lool la ba jant bi door fenk rek. Mooy leen amma alimu anna nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam qaal salaatul awwaabiina xiina tarmadul fisal. Xanaa xam lu ñu saas waxoon na ne bala nga julli yor yor da nga bàyyee ba mu naaj bi tàng jër, ba mu naaj jant bi yëkkati ko lool. Alfisal mooy gileem yu ndaw. Kon dañoo yoonal ci jullit bi mu julli ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn wala juróom ñett ci waxtu yor yor. Julli gu am solo la nag te ñu baree bari sàggane ko, ñu ëpp ci nit ñi dañ ko sàggane, te man lu ama am solo julli yor yor, ñu baax ñëpp dañ ko def, waaye lu ñu ci doon dañ ko def par ñaar rakk ñaar rakk par ñaar rakk ci lu ñuy sëlmal. Ngëneelam màgg na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne dafa wax ne julli yoor yoor sëlmal bu nekk sadaqa la, maanaam ab sarax la. Waaye itam nag mu wéerit ne dañu wax ne bu fekkente ne nit ki da ko fonk di ko julli, bis penc dafay taxaw bokk ci ñi lay layool moom yor yor. Day wax ne suñ borom kat kii daf ma fonkoon ci àdduna, kon nag tin ma ci moom, fonkal ma ko, teral ko te tabal ko aljanna. Soo ko sàgganee moom sama borom kii kat damaa sàggane woon, kon nag sàggane ko fii, kon ëpp naa sàggane. Bu dee ci jox ko ñaar ñeent rakkaa nag, sunu Boroom wax na ci xadisun xudsi yi ne ibna aadama irkaan li arbaa rakaatin min awali nahar akfika axirahu. Xadisun xudsi sunu Boroom dafa ne yow doomu aadama jullil ma ñeenti rakkaa, del julli ngir ma ñeenti rakkaa ci njëlbeenu bëccëg bi, ma aar la musal la ci lépp lu kii ca mujjug bëccëg ba, ndox sa digganteeg lépp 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 luy lor. Kon foofu ñeent rakka la sunu Boroom tudd ci xadis boobu. Sax na nit Ummu Haani, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa gis Yonent bi sallam muy julli yor yor, nee na mu taxaw julli juróom-ñetti rakaa. Juróom-ñetti rakaa yi ci leen sukkandiku ne kon mees na ko julli ba juróom-ñetti rakaa, waaye mooy li nga xam deesu ko weesu nag moom. Nee na ñu saa ne ko wa daaka duxan, ne ko loolu yor yor la. Bi mu ko laajee mu ne ko loolu mooy julli yor yor. Bu dee salaatul kusuuf waxtoom mi ngi tàmbalee ci tàmbalik muuru gi rek, maanaam xusuuf ak kusuuf bokkut. Bu ne kusuuf mooy muurug jant, su ne xusuuf mooy muurug weer. Moo tax ak julleem ci sunan mu akkada yi la bokk. Mooy jant fekk dafa tàmbali muur rek, fa mu tàmbalee foofu la waxtu julleem tàmbalee ba kere muy muriku. Leeraloon na julli kusuuf ni ñu ko defee. Bu dee xusuuf nag mooy fekkee weer wi moom muuru, saa su na fa ndeen julli par ñaar rek, moom du doon julli gu ñu daj mbooloo di julli, waaye kenn da ngay beru ci sa kër di julli par ñaar, amatul lim nag, da ngay julli par ñaar rek, saa boo sëlmalee julliwaat ba kero muy muriku. Kon waxtu mi ngi tàmbalee ci ba weer wi muuroo ba kero weer wi di muriku. Julli ga julli biral lay doon itam nag, ndax julli biral ga mooy li muy doon li muy julli guddi. Kon da ngay continuer di ko julli ba kero weer wi muriku par ñaar par ñaar par ñaar. Julli guddul farata rek par ñaar la. Nam ñëwee ci am na téere bu ko indi, Misbaaxu Sali defe naa, wa kullu sunnatin wa naflin fa'lami min rak'atayni rak'atayni sallimi. Neen gépp julli naafila gu mën a doon guddul farata rek ci par ñaar par ñaar lañ koy sëlmal. Kon waxtu kusuuf mi ngi tàmbalee ci waxtu julli kusuuf mi ngi tàmbalee ci bu jant bi muuroo rek di ko ne ba kero muuru ga di dañ, moo xam nag leer ga lépp dafa dem wala benn xaaj ba rek moo dem. Bu ko defee kon day mel ni kon ñaari julli yooyu amuñ waxtu, nekk amul waxtu muhaddad, waxtu ñu fixé ci ne waxtu yi lay tàmbali comme ni julli it amee waxtu bu ñu xam, Julli gën a am koy kon nekkul waxtu muhaddad, waaye dañ ko takk ca rek jëmmi mbir ma, saa bu xewee rek waxtoom ca lay jot. Mooy xuduusul kusuuf awil xusuuf. Lay tegtal nag ak yoonalam mooy jant bi dafa mës a muuru ci bis bi ci la Ibrahima doom yonent saa sallam faatoo, doomi saa su nji tudde Ibrahim, bis bi mu faatoo ba jant bi dafa muuru, nit ñépp nag maase naan xam naa li mu faatoo tax jant bi muuru. Saa su daal di wax ne inna samsa wal xamara la yankasifaani li mawti ahadin wala li xayaatihi fa isaa ra'aytum fa sallu wa du'u Allah. Nee na jant ak weer duñ muuru ngir faatu kenn wala dundu kenn, lu sunu Boroom def la, saa bi ngeen ko gisee na ngeen julli te ñaan Yàlla. Ci leeral nag seen diirub julli ñoom ñaar, salaa sama wax na ne fa isaa ra'aytumuha fad'u Allah wa sallu hiina yanjaliya. Neen saa bi ngeen ko gisee rek mu muur, muy jant wala weer wi, na ngeen ñaan Yàlla tey julli ba keroog muy muri ko, ba keroog muy muri ko. Kon julli ga mën naa yàgg lool. Kon ci xadis ba lay leer na kon julli kusuuf ak xusuuf mën naa nekk julli gu yàgg lool, waaye nag du aayan li feek nag nekkul di doyadal farata. Mooy saa boo ci nekkee ba farata jot nag da nga koy dagg dem ci farata yi. Bu fekkee muur wóor la, muur weer la, dem na ba fajar fenk, da nga koy bàyyi nag waajal julli suba, ndax julli suba mooy farata, julli gi nekkul farata. Su fekkee kusuuf la da nga caa nekk ba tisbaar jot nag, da ngay bàyyi nag loolu te julli sax, ndax tisbaar mooy farata wala takkusaan ku wute dox sa dégg ndek farata. Sibuñ ko nag, maanaam sibuñ julli ko bu dee muuru jant sib, maanaam comme niñ sibee julli gannaaw tàkkusaan naafila, bu dee muuru jant sibuñ ko ca. Bu jant muuru simuñ nga julli julli naafila kusuuf gi gannaaw tàkkusaan, day fekk mooy bu fekkee jant ba tey muri koogut niñ ko tere ci yenn naafila, kon terewuñ bu dee fekkee dafay salaatul kusuuf. Bu dee melokaan nag, melokaan salaatul kusuuf ci Maliki ya leeral naa ko, ñaar rakka ñaar rakka lay doon comme naafila yi, mooy bu dee julli weer, maanaam muur weer laa bëgg a wax, par ñaar rakka ñaar rakka lay doon rek comme naafila yi nga xam ne rek naka jekk ci biiral. Sopp nañ di ko baamu nag ba keroog muy weer ko wala mu soox, ba keroog mu weer wi di muriku wala mu soox wala boog fajar jot. Imaam Maalik wax na ne wala yujma'u fi xusuufil xamar, maanaam julli weeru julli weer kenn du ca def julli mbooloo. Wa yusalluna rak'atayni kasaa'iri nawaafili, dañ ko julli par ñaar rakka comme yeneen naafila yëpp rek. Sayxu Xaliil wax na ne dafa wax ne rak'ataani wa rak'ataan rak'ataan li xusuufi xamarin kan nawaafili, noonu la ko Sayxu Xaliil waxee. Nee na par ñaar rakka rakka lay doon ci muurug weer comme yeneen naafila yi rek. Bu dee salaatul istiqa, muy jullig mbaaw, waxtoom mooy saa boo xamee ne bekkoor am na rek, nit ñi soxla ndox, ñaan Yàlla. Nit ñi mas nañoo jàmbat yoon saasa ni mas nañu ko jàmbat yoon saasa moo boo taw bi dafa taggatémb bi, ñu jàmbat ko yoon saasa, mu daal digle ne nañ ko tegal ab minbar. Ñu indi minbar bi tegal ko ci jàkka ji, mu daal di fekk dafa fixé bis joxe bis, wax nit ñi ne bis sàngam na ñëpp ñëw ci jàkka ja. Ba ñëwee mu ñëw daal di ci waxtu mu wax wa mu war a ñëw, daal di jekki ci kaw minbar bi moom sallallahu alayhi wasallam, kàbbar, sant Yàlla, wax ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin laa ilaha illa allah yaf'alu ma yurid allahumma anta allahu laa ilaha illa anta alghaniyu wa nahnu alfuqara anzil alayna alghaytha waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila hin. Daal di yëkkati ñaar loxoom ca kaw, nee ba ñu gis ay poqtaanam, mu daal di wëlbati kaalaam gim lambaayoon, daal di jubluwaat nit ñi, daal di wàcc nag julli ñaar rakka jiite ko nit ñi.
Neen bi mu defee noonu rek ba mu àggalee rek, nee ñu gis asamaan si daa tàmbalee dënn, tàmbalee melax, daa tàmbalee taw. Yi seen nit ñi nag di daw di dem ci seeni kër. Nee na mu ree ba dégg yi de feeñ, mu ne ashhadu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anni Abdullahi wa rasuluhu. Maa ngi seere na Yàlla daal mooy ki man lépp, waaye maa ngi seere na man mii kat jàmm Yàlla tey ndawam. Kon ci lañ sukkandikoo ci ne kon dañ ko war a jullil julli ko xam dafay am ab xutba. Julli mbooloo lay doon, ci jàkk ji lay doon, waxtu yor yor comme julli ga it bu ñu ba noppi day am xutba ak wëlbatikaala. Bu dee kay fayee salaatul istixaa indal malikiya, mooy ba ci njëkk mooy ñu génn waxtu yor yor, mbooloo mu génn waxtu yor yor. Ba ko ñaare mooy bu ñuy génn nañ doxe seeni tànk, ndax julli baaw dafa laaj toroxlu, ndax danga ñaan dañ caa soxla toroxlu, nga dox sa tànk ngir toroxlu. Ba ko ñetteel mooy ñaari xutba. Su fekkee dafa jiital xutba yi ci julli gi, sopp nañ bu jullee ba noppi mu baamuwaat ko. Kon la gën mooy mu doon gannaaw julli gi. Ba ko ñeenteel mooy ibdaalu takbiir fi xutbatayil iidi bil istixfaar kama taqaddam. Mooy bu dee xam nga bu dee xutba ma it dafay am ay takbiraat, bu dee ci mbaaw na takbiraat yi da nga koy remplacer ay istixfaar, maanaam fa nga waroon kàbbare ay istixfaar nga mooy astaxfirullah. Ba ko juróom moom mooy taxwilu rida, mooy wëlbati kaala gi nga kaala woo. Ba ko juróom benn mooy woor ñetti fan laataa bisub julli, bis bi julli mbaaw gi. Ba ko juróom ñaari mooy saraxe, sarax fuqaraaw yi ca kem lay la jàppandi rek. Imaam dafa war digal nit ñi itam woor ak saraxe ak tuub. Bu dee nag li ñuy jàng ci julli yooyu lañ ca war a jàng, Sëñ Tuubaa indi ci lu bari. Daana fi ne ñu bari xamuñ ne julli naafile yi bu ci ne Sëñ Tuubaa am na jàngaleen lañ ca war a jàng ci naafile yi, te ñu bari duñ ko xam. Ba ci naafile yi jiitu tisbaar ak ya cay topp ak yi takkusaan ak yépp, bu ci ne Sëñ Tuubaa digleen lañu war a jàng ca rakkaa ya. Bu dee ci ñeent rakka yi jiitu tisbaar, ndax rakka bu njëkk bi gannaaw faatiha ayatul kursi yi la ci jàng, gannaaw faatiha ayatul kursi yi. Rakkaam ñaareel bi gannaaw faatiha amana rasul bi unzila ilayhi min rabbihi ba ca jeexu saar wa alal xawmil kaafiriin, nga sëlmal muy ñaar. Nga jógaat jàng faatiha ak shahidallahu annahu moo nga ci jàng ba ca alxakimu. Rakka ba ci topp di ñeenteel ba di ñaareel ci yi nga nekk xul yaa ahlal kitaabi ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa ba ca muslimoona ja, nga sëlmal muy ñeent rakka. Nga julli tisbaar. Soo noppi ci tisbaar nag ñeent ya ci sës, rakka ba ci njëkk gannaaw faatiha saari'u ilaa magfiratin min rabbikum ba ca muhsiniina ja. Rakkaam ñaareel ba gannaaw faatiha yastabsiruna min llaahi wa fadlin ba ca ajrun wa taxaw ajrun azim, muy ñaar nga sëlmal. Yee ñaar yi ci topp rakka ba ci njëkk gannaaw faatiha inna rabbakum laahu llazi xalaqa samaawaati wal arda ba ca minal muhsiniina ja. Ba ca topp bu ñeenteel ba di bu mujj ba gannaaw faatiha waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa ba ca minal gaafiliina, muy ñeent yi topp ci tisbaar. Su dee gannaaw ñeent yi jiitu takkusaan, rakka bi njëkk gannaaw faatiha nga jàng laxat jaakum ba ci jeexu saar wa. Ba ko ñaareel gannaaw faatiha xul ud'u llaaha aw ud'u Rahmaan ayyammaa tad'u ba ca jeexu saar wa wa kabirhu takbira. Bu dee ñetteel ba gannaaw faatiha suratul kaafiruun, ñeenteel ba gannaaw faatiha suratul ixlaas, muy ñeent yi jiitu tisbaar, ñeent yi ci topp, ñeent yi jiitu takkusaan. Loolu la ci Sëriñ Tuubaa digle. Bu dee gannaaw timis ñaar yi ngay jiital nga jàng ci njëkk faatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna, ba ci topp faatiha ak suratul ixlaas ñu xul huwallaahu ahad.
Ñaar yi ciy sës, rakka bi nga jàng ca faatiha, ayatul kursi yi, inna ansalnaahu, juróom benn lixlaas, fàllaxi naas, rakka bu nekk ci ñaar yay topp ci ñaar yu njëkk yi. Nee na ñaar yu njëkk bu njëkk bi kaafiroon, bu ci topp lixlaas. Ñaar yi ci topp nag bu ci ne gannaaw faatiha, ayatul kursi yi, suratul xadri mooy inna ansalnaahu fi laylatil xadri, ak lixlaas juróom benn yoon ak fàllaxi naas ci rakka bu nekk. Bu dee ñaar rakkay fajar, ñaari alam yi, rakka bu njëkk bi faatiha ak alam nashrah laka sadrak, rakka ñaare bi faatiha ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Moo ñaari alam yi si damaa ne ko leen di saxal di ko jullee fajar, su ma daana musal ci sa pexe noonu. Ñaari alam yi, alam nashrah ak alam tara, nga di ko jullee fajar. Bu dee ñaar rakka yor yor, rakka bu njëkk bi faatiha ak fukki ayatul kursi yi, rakka ñaar bi faatiha ak fukki lixlaas. Suñu maa neen ku ko saxal danga am ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala, te ngërëmal Yàlla mooy li gën a màgg ci la jaam di sàkku. Julli yor yor bokk yi nañ ko bàyyiwaat xel. Julli la gu ama am solo, te li ëpp ci nit ñi na duñu ko def. Waaw, mat naa fonk. Ñaar rakka rek la, soo neexee nag ëpp romb ko, waaye ñaar rakkaay daal moom nga moom mu góorgóorlu ci rek. Rakka bu gën a rakka bi gën a fàtte ak fukki ayatul kursi bee gën a fàtte fukki lixlaas. Suñu maa ku ko saxal rek mën nga am ngërëmal Yàlla ca loola. Bu dee naafile yi ngay def moom ngay julli gannaaw gee nag, rakka bu ne ab robo, saa boo dalee Baqara ba Naasi nga tàmbaliwaat diir sa giirug dund. Xam nga fii moom lañ xam rek mooy di ko def ci weeru koor, waaye ñu baax ñoom dañ ko saxal ñoom seen giirug dund. Nga bis su set nga julli fi rakka bu ne ab robo, mooy ñaari ki siba nisib nga naafilaa ko, doo tëjee safaak witar. Xam nga safon nag moom ñëpp xam nañ ne rakka bi ñu gën a faate surtout a'la lañ ci jàng, sa bismi rabbikal a'la, bu ñaari bi xul yaa ayyuhal kaafiruuna, bu dee witar lixlaas, fàllaxi, naas lu ci ne benn yoon. Loolu lu ñëpp xam la, moom lañ ko jullee. Waaye soo ko jullee woon yeneen saar it teewu ko baax, waaye yooyu lañ ci gën a taamu. Su fekkee ku mokkul Alxuraan la nag, man ne naafila lu ko sob rek, waaye daal boo ma ne daal fu bis bu seen moom lu mu gàtt gàtt nga naafila fukki rakka ci guddi gi, ndax julli guddi dafa bari ngëneel lool fa Yàlla subhaanahu wa taala. Ngëneelam bari na lool lool lool, te am njariñ lool ci bàmmeel nag. Xam nga wax naa léegi xadis bi saa wax ne saa bu jaam bi suñu seetee ay fatam manqué dañ su ma dee xam nañ xool ndax am nay naafila yu ñu coobare woon ngir ñu mën koo jange li manqué ci farata yi. Su fekkee am na ko nag, boobaa am na sens jël ko jànge ko. Su fekkee amutoon benn naafila nag, ah boobaa nag waliyasu billahi taala. Kon nag moo tax naafila kon des ko sàggan, kon lu mata fonk la. Te bokk na ci itam ci sarti ki jël wirdul maaxuuz bu Sëriñ Tuubaa, bokk ci sarti ya bi sot nga jàng lum gàtt gàtt ñaari xisib ak nisif cig julli, ñaari xisib ak nisif cig julli nga danga koy naafila bi su set. Su fekkee mënoo ko mokkaloo Alxuraan, nga jàng ko ci durus, te bu naa guddee nga naafila fukki rakkaa yoo xam ne moom da nga jàng la nga ca mokkal rek, donte ay saar yu gàtt nga ci jàng nga def ko. Kon su ko defee kon day mel ni loolu mooy li ñu waajaloon ci tom boobu, muy an nawaafilu masnuuna mina salawaat, ndax li nga xam dañ ko sunnaal ci julli mu doon yu ama am solo, ndax dundal sunu seen sax dafa bokk ci li ab jullit war a fànnoo, ndax ëllëg bokk na ci liy tax muy ràmmu ab jullit mooy fonk sunnaam, te neew na ko sàggan sama sunna ëllëg doo ma gis. Saa su wax nag ne képp sàggan sama sunna ëllëg doo ma gis. Te yii ma tudd yépp ci ay julli ci ay sunnaam la bokk, yoo xam ne yii da ko doon def di ko digle di ko soññee, moo tax mu nekk mu akkada, ndax loolu mooy sunna mu akkada, mooy loo xam ne da ko daan def ba noppi di ko soññ, di ko digle di ko soññee. Yi nga xam ne da ko daan def rek te soññewu ci nag sunna la, waaye nekk àggul ci mu akkada. Mu akkada mooy bu mu daan def te diglu ko te di ca soññaa, te yii yépp nag ci yooyu la bokk. Kon nañ ko fonkaat baax a baax baax te bàyyi ko xel. Yàlla na su moon defal dégg ak topp, defal ndimbal ak tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Mamor Mbakke, noo ngi sant bu baax a baax ci bind bu am solo bi nga xam ne moom nga nu andil tey, muy bind boo xam ne dafa jëm ci julli yi nga xam ne du farata te mooy an nawaafil. Nga indi ci lu am solo te yaatu lool, loo xam ne yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo teewlu woon, ñoo toogoon di teewlu, du ma wax sax di teewlu waxtaan wi, waaye dama naan di teewlu njàngale mi, yaakaar naa jël nañ ci ay bind yu am solo, ndax fàttaliwaat nga bu baax mboolem xeeti sunna yi nga xam ne dafa aju ci julli naafila yépp, ci ni mu sëddalikoo nga indee ko noonu ci naafila yi nga xam ne an nawaafilul muakkad rek lañ leen di tudde, te mooy naafila yu feddaliku yi, ak naafila yi nga xam ne ar raxiba lañ leen di tudde, ak naafila yi nga xam ne ñoom la ñu tudde az-sunan muakkad. Bu ci nekk itam dikk nga ci wax melokaan wi nga xam ne moom lañ koy defee ak waxtoom, ba yegg si sax ci li nga xam ne moom lañ ciy jàng. Teqale nga itam yi nga xam ne moom la ñu tuddee ar rawaatib, te mooy yi nga xam ne mooy ànd ak julli farata yi, indi yi nga xam ne mooy mu akkada yi, tàmbalee ko ci witar, lim yi nga xam ne ñoo ci bokk yépp, ba agsi ci salaatul jamaa. Kon muy bind bu am solo boo xam ne bu ay ci wàllu naafila yi la, bind bu matale boo xam ne itam dikk nga ci mboolem li nga xam ne moo dikk ci téere fiq yi, rawat na ci masab Malik, teqantal nga ko teqal ko am solo, muy njàngale mu am solo. Kon mooy loo xam ne rek li ci des mooy ñi ko doon bàyyi xel di diglu, ñu xam ne solo su waxtaan wi mooy rek ñu gën a fonk yi nga xam ne ñooy sunna yi. Lu ëpp ci nit ñi nag boo nee nangam sunna la du farata, def ko du force rek, foofu la seenu doyadal di doyadal yëfee di tàmbale. Ginnaaw du farata ci ñoom daal daanaka dañ koy xaw a cof. Te fii Sëñ Maam Mor daanele léegi ci fonk sunna ni mu amee solo, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne daanaka ku ko fonkut bu ëllëgee yowmal xiyaam doo ko gis. Loolu war naa tax jullit bi xam ne ni mu fonke ay farataam noonu la war a fonke ay sunnaam, ndax mooy tax mu wane ne teg na tànkam ci njàngal bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te naafile yi nga xam ne moom la sëñ Maam moo doon waxtaane, fonk ko day màndargaal ni jullit bi fonk na ay farataam, ndax koo gis mu fonk naafile yi di ko def nam ko nam waree rek, xamal ne kooku moom ay farataam jëlale na ko. Mooy ku fonkut ay farataam du mën a fonk naafile yi. Kon fonk naafile yi di ko def bokk na ci liy wane ne jullit bi fonk na ay farataam, ay farataam itam ma ngi koy defe kem kàttanam nam waree. Am na ci ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne naafile yi moom daanaka ñu mel ne sëñ Maam Mor doon ko war a def, mooy ñu baax ñi nga xam ne daal dañoo baax a baax lool, sellal, wala sax mag ñu baax ñi, wala sëriñ si, wala jàngalekat yi, wala imaam yi, ñooñu daal ñoo yeeyoo di naafila bala ñoo julli tisbaar ak takkusaan ak yooyu. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne ñu mel ne man ci dëgg-dëgg naafile yi ñuy def mu jiitu waxtu yi, yooyu moom boolewuñ ci seen bopp. Li ñuy tuddee ar rawaatib, njëkk tisbaar, ginnaaw tisbaar, ginnaaw takkusaan, am na ci ñoo xam ne yooyu boolewuñ ci seen bopp. Jàpp nañu loolu moom ñu yegg ñi daal wala ñu bëgg a yegg ñoo koy def, te loolu sunna la soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Naafile yi tane ci ñoom daal mooy naafile yi ñuy naafile ci kanam mbooloo yi, yooyu moom dana mën nañ ko def, lu mel ne julli xiid yeeg baaw naan yeeg ci aju. Waaye xeeti naafile yi Sëriñ Maam Mor wax ci lu mel ne at-tahajjud ak naafile yi nga xam ne mooy rawaati bi, yooyu ñu bari dañoo jàpp ne daa am ñu ko war a def, am ñu ko war a def. Waaye ñi ngeen gis ñu di ko def ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo farlu fonk seen diine, waaye naafile yi moom sàmmanteeg moom ñëpp la war. Te ku ne xam ne ne ab jullit daa war a fonk feccali ay waxtoom ci lu baax. Su ngeen demee ci Masaalikul Jinaan ni ko sëriñ bi jàngale ci solo su waxtu ni mu amee solo, nga xam ne ak dund ci la ko suñu borom takk ci ay saa, ci ay simili, ci ay waxtu, ci ay fan, ci ay semaine, ba ci ay weer, noonu la ko suñu borom tënkee. Te ku ne xam na ne li Yàlla farataal ci ab jullit tuuti la ci biir waxtu yi nga xam ne moom la ko Yàlla may muy dund. Kon jullit bi war naa fexe ba li des ci ay waxtoom, nga xam ne soo jullee suba ba keroog ngay julli tisbaar, loolu waxtu yu baree baree bare dox na ci diggante bi yoo xam ne jullit bi digaluñ ko ci jenn farata ci wàllu julli. Kon waxtu yooyu war nay fexe ba di ko feccali ci ay nawaafil. Soo demee ci Masaalik, sëriñ bi mi ngi wax ci am solo ko waxtu bay lim yi nga xam ne warees na ko mën a Feccilee waxtu yooyee, loolu moo fa indi bunt yooyu nga gis njëlbeen gi, ci jàng alxuraan ak ci xalaat ak ci naafila ak ci koor ak yooyu ko fa indi. Loolu nag lii sëñ Maam moo doon wax ci loolu lay dugg, ci mot li waxtu yi nga xam ne mooy waxtu firaax yi. Waaye itam fonk naafila yi, fonk naafila, te boo koy def itam nga di ko def ci anam gi nga xam ne mooy anam gu mat. Fii ne am na ñoo xam ne buñ jugoon fii di julli farata, dañ koy julli julli gu jaadu gu jaar yoon. Waaye buñ noppee bay naafila, yow li ngay laaj mooy ndax naafila gi ak farata yi ñoo bokk. Te naafila ak farata ñoo bokk aw melo. Li ñu wuute mooy ab àtte la ñu wuute. Lii ab àtteem day farata, lii ab àtteem di sunna. Waaye nga julli taxaw julli farata, julli ko ci rukkoo yi mat sëkk ak taxawaay yi mat sëkk ak sujjóot yi mat sëkk. Boo noppee bay naafila da ngay mel ne ganaar guy cof, maanaam rukkoo yi du mat, sujjóot yi du mat. Loolu ñu baree bari ñun dañ koy gis. Te naafila gi ak farata yi seen melokaan benn la, seen attey taxawaay ak seen attey rukkoo la ñu wuute mooy jëmmi atteb julli gi ci boppam la ñu wuute, atte yi ñoo bokkut. Tey ñu baree bari noonu lañ koy jullee. Kon li ëpp solo ci waxtaan wi rek, ni ko sëñ Mamour waxee, mënuñu see jaaraat ndax du aw waxtaan waaye am njàngale la, ab bind la boo xam ne doon na ko joxe ci wàllu naafila yi. Li ci ëpp solo mooy fonk naafila yi te di ko jëfandikoo ni nga xam ne noonu la ko sëñ Mamour waxee. Te ku ne xam na ne borom barab bii nga xam ne moom lañ teew muy Seexuna Seexul Xadim, bokk na ci li mu ràññee ko mooy fépp fu mu dem la muy njëkk def mooy taxaw julli ñaar rakk. Ba ci ñaar rakkaam yu siiw yooyee nga xam ne moom la julli ca bureau ba ca Ndar, ba ñu koy màggal, mu bokk ci li nga xam ne taarix dootu ko fàtte sax, ñaar rakkay naafila la. Kon jàpp naa ne jullit ñëpp war a fonk naafila, waaye ki aju ci moom moom rawatina mboolem julleem yu siiw yi ngeen di dégg, julli yu ci baree baree bari ñi naan sëriñ bi julli woon na fii ba foofu mujj doon jàkka, ba mujj doon sax jumaa, julli yu ci bari julli naafila la. Kon nañ ko gën a fonkaat te xam ne naafila yi ñooy mottali farata yi, mooy tax itam jullit bi fonk diineem, mooy tax itam mu nekk jullit bu farlu ci diineem. Waaye sax yem ci naafila, yem ci farata yi, kooku day mel ne jullit bi daa gàttañu diggam ak boromam, ndax day mel ne day def li nga xam ne mëntu ñàkk ci moom, day def li nga xam ne mëntu ñàkk ci moom, te loolu ak gàttañu la. Te sëñ Maamor wax na léegi ne naafila yi bokk na ci yi nga xam ne moom la jullit bi di jege jegeloo boromam. Kon ñu ngi sant bu baax. Xam naa dañuy tàbbal rek yenn ay laaj yu ayu ci waxtaan wi, jébbal ko sëriñ bi ci laaj yi nga xam ne moo fi jotaru. Laaj bi ci njëkk, sëñ bi, day am koy laaj lu aju ci wàllum waxtaane, mu ne naafile yi nga xam ne moom la ñuy def, moo xam naafile bëccëg yi la, moo xam naafile guddi la, am na ci yoo xam ne am na waxtu, waaye am na ci yoo xam ne amul waxtu. Bu dee farata yi moom, inna salaata kaana ala mu'minina kitaaban mawquutan. Mu ne nag ki nga xam ne julli farata da koo war te julleegu ko, ndax kooko sañ naa naafila?
Waaw, ki nga xam dafa am ay bor yu julli, dafa am naafila yu ñu koy tere, doon duñ ko tere yëpp nag, waaye am nu ñu koy tere. Maanaam ki am bor yu julli farata yi mu fayeegut, kooku dañ ko tere taraawiix, mooy naafila yi ñuy naafila guddi lu dul safaa witar, dañ ko koy tere, ndax dañu wax ne lam nara naafila na ko fayee ay julli farataam, ndax yee nekkul farata ci moom. Waaye yi ñu koy may rek mooy witar ak mel ni jullik muurug jant, jullik muurug weer ak yu demee noonu. Lu du yooyu nag dañ ko koy tere, ndax dañuy wax ne farata ba xasee taxaw, xam nga maa ngi wax léegi ne kiy julli xusuuf na ca nekk li fekk farata jotut, waaye saa bu farata jotee nag day bàyyi, da koy bàyyi dem ci farata, ndax farata ja mooy li ñu ko digal, donte jant muri koo gut wala muri koo gut, waaye xas farata xas taxaw day bàyyi julli yooyu nag te taxaw julli, ndax farata mooy li ñu ko gaal nga xam ne obligatoire la. Sunna nag lu ñuy coobarewu la, lu ñuy coobarewu nekkul lu ñu forcé jullit bi. Kon nag lañ la forcé nag moo gën a yey. Xam nga bu dee ci bori leblante nii rek ci wàllu aada, xam nga suñu dabaa gis naa fi muy bind di wax ne tere naa képp ko jox am bor muy indi hadiya, muy indi hadiya la mu nar joxe dina ko fay jay borom ba noppi. Kon lu ma doon rek, kon gis ne kon bor fay ko farata la.
Hadiya nag lu ñu maanaam lu baax la rek, maanaam lu ñu sopp la. Lii it ba tey noonu dem mooy julli farata yi luñ la gàll la, force la. Bu dee naafila yi nag moom luñ coobareew la. Kenn du bàyyi na lu war nag di ko jënde luñ coobareew. Kon nañu xam ne kon tarawih yi doon nga xam ne yenn naafila yi moom ki nga yor boru julli dañ ko tere, nam nar naafila na ko fay julli ba noppi nag, mu demee ba ay borom jeex nag lu muy naafila mu door ko naafila.
Sëñ Mamoor, kon tontu boobu leer na ci ki nga doon ki doon laaj ba xam ki amee bori julli sañ naa naafila. Defe naa li ci sëñ Mamoor tontu leer na nañi, mooy li jaadu ci moom daal mooy mu dem def farata yi nga xam ne moo war ci moom, doo ko seet nag naafila yi muy def. Kii itam day laaj ne ndax koo xam ne tarawih yi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor, muy naafila yi ñuy def ci weeru koor, koo xam ne julliwu ko, ndax su wooree koor ga dana wér?
Waaw, xam nga koor day weeru barkeel woo xam ne lépp lu ci jaam bi jëf dañ koy ful. Moo tax ñu bëgg saabu koor jotee nit ki yokk lu mu daa def ci lu baax. Su daa sarxe na ko yokk, su daa julli na ko yokk, su daa lu mu daa def ci lu baax na ko yokk. Taraawih yi dañ ko ca def ngir yokk ay jëf yu baax, mooy julli naafila yi, waaye jotuutu koor gi dara, jotuñ dara. Kon naafila yi ñu ci def mooy dañ ko def ngir bëgg a yokk suñuy jëf gannaaw koor luñ jëf ñu ful ko. Ndax boo jullee ñaar rakka ci lu dul koor bokkut ak boo ko jullee ci biir koor. Su jullee ñaar rakka ci baraxlu lañ la ca fay, soo ko jullee ci koor ca tiyaaba ji yëpp loo jëf dañ koy ful. Moo tax nag su koor ñëwee nag ñu dolli suñuy julli, jël fukki rakka ñaar dugal ko ci biir ngir bëgg yokk suñu ngir yokk koy tiyaaba, waaye nag moo koor gi jotuñ dara. Boo bu fekkoon koor gi lépp naafiloo ci benn yoon, teewut koor gi moom wér na. Comment luñ yokkee suñuy jëf la, ndax liñ ne saa bu koor ñëwee yokkal say jëf, yokk ci loolu ngir bëgg a dolli ko tiyaaba, ndax weeru bonus la, weeru dolli ko la, weeru ngëneel loo xam ne loo ci dañ ko fi. Kon ngëneel loolaa tax la ñu dab. Moo tax ñu def yëpp muy sarxe, di ca sarxe, di joxe suukari koor ak di naafila ak yëpp, luñ ci yokk suñu jëf la ngir dolli ko tiyaaba, waaye moo koor gi jotuñ dara. Kon ki naafila wut teewut boo waree koor gi dana wér insha Allah.
Jërëjëf sëriñ Mamoor, tontu boobu leer na. Kon naafila gi jotewut ak koor gi dara ci farata ak sunna, mooy jëmmi koor gi moom mooy farata, waaye ñàkk naafila du ko tee baax. Waaye nag ni ko sëñ Mamoor waxee mooy naafila gi dañ koo xeemem lool te sopp ko ci weeru koor, ndax yiw yi nga xam ne moom lañ ci bëgg a màng ci weeru tedd wi. Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Ni ma ko waxee léegi rek mooy matale na lool te am solo, njàngale mu matale la, bind la itam boo xam ne defe naa ni dana mokk ci ñi nga xam ne ñoo fi teewoon. Li ci des rek mooy jéem koo jëfee, te su Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp. Ñu lay sant bu baax, di ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi di gën koo barkeel. Di la sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Kon mbokk yi fi teewoon, noo ngi leen di wax ne suba ak jàmm insha allahu taala, nga xam ne mooy 17 fan ci weeru koor, li ñuy waxtaane fii mooy lu jëm ci xaswatu Badrul Kubra, mooy jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo taxawal lislaam ba lislaam yegg si fii. Suba insha allahu taala danañ ci ànd ak sëriñ Murtada Silla, moo fas yéene jàngat xaswatu Badr, génne ci bind yi nga xam ne moom lañ ci mën a jànge ak waare yi nga xam ne moo ci mën a am incha allah bu soobee Yàlla. Kon ñoo ngi sant bu baax mboolem média bi nga xam ne ñoo fi teewoon doon jotali waxtaan wi ba mu mën a yegg fu ne. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.